Sëriñ Babacar ne wa tashashaat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar nee na kam shaahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fatxihi nuraani.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi ñu àndal rafetal jikko yi, di série boo xam ni Aynou Mady TV en collaboration ak Mousdajar daara ji ñoo koy bokk di ko boole ci seen jotal li nga xam ni mooy risalatu rasul rek, ndax li yuballighi shahidu minkumul ghaiba. Di ndokkeel, di ñaan Yàlla subhanahu mu nangul ñu jaamu yi, nangul ñu koor gi, jàpp ndalal ñi ciy liggéey te Yàlla tax yëpp, bu seen liggéey di nekk saayan mashkuran. Dañu waxoon ci sunu mujj bind ni al afu bi Yàlla santaane jubluwu ci nit ki ñàkk fayda ba li nga xam ni moom moomu ko, xanaa moomeelu borom bi la, àq boobu mu koy jéggale, àqu Yàlla jullit amul droit jéggale ko, àqu pénc mi jullit amul droit jéggale ko. Li mu am droit jéggale ko mooy li tegu ci kawam tey tooñ. Lay tooñ nag du jóge ci Yàlla, ndax Yàlla du tooñ. Li la dal te neexu la, mitti la, jóge ci Yàlla, gëmal ni Yàlla moom tooñu la. Sa mbokk mi nga dëkkal moo mën a xëy tey am lu ko xiir ci jikkoom, ci mu jël lu teguwul ci sa kaw teg ko ci sa kaw, te sharia mayu ko ko, mbokk ga mayu ko ko, looloo di tooñ te mu mitti la. Fekk mën nga ko fayu te doo ci loru, nga bañ ko fayu te Yàlla tax. Loolu Alquran dafa bari lu mu ko indi ci ay aaya di ko santaane. Xuzil afwa la wax yonent bi. Dafa jafe nag ba moo tax ñu ni ko xuzil afwa, jàpp ko, ngoyal ci di jéggale rek, ngoy ci. Ndax wa an ta'fu aqrabu li taqwa, jéggale dafa jige lool matal jikko yu rafet, dafa jige lool matal di teet sànju borom bi. Ndax teet sànju borom bi ak jikko yu rafet daanaka ñoo bokk tur ci Alquran. Te nag ngëneel a ngi foofu, Yàlla ni te ngëneel a ngi ci njéggale, wala tansawul fadla baynakum, te loolu ngeen war a jëkkante. Te ki la tooñ ba nga yëg ni tooñ na la, daa ñaawal jëme ci yow. Te la tastawi, du tolloo yool mukk fa Yàlla ak considération alxasanatu, yiw wi ñu lay sant te mooy jéggal ko, wala sayyi'ata man la tolloog ñaawteef bi mu jiital te mooy tooñ la. Bokk ñu yool. Yow bu dee nit ki day ñaawal jëme ci yow, idfa Booy défendre ñaawteefu sa mbokk bi mu jëme ci yow, yaa ngi koy defe billati, ci jëf joo xam ni hiya moom ahsan, jëf yi nit ñi séq muy rafet, ba ca gën a rafet ngay jël doxale ko sa digganteek moom. Jafe naa am nag, waaye ñu ngi koy dégg ci sunu kilifa yi ñu dunde ko. Ay ñëw fekk ci sa néeg nit kuy dugal loxoom ci sa poosu mbubb ngir la ca nekk, nga bàyyi ba mu ñibbi nga lem mbubb mag xaalis bu ëpp la ca nekkoon yónnee ko ko. Loolu mooy idfa billati hiya ahsan. Dégg nit ku lay ŋàññi di wax lu nekk ci yow, nga jël denrée yu mat sëkk, yére yu mat sëkk, alal yu mat sëkk, yabal sa doom ni ko yóbbul jox ko ko. Ndax loola la Yàlla ni njëg la. Fa ida allazi, li muy indi mooy waaja nga xam ni baynaka wa baynahu adawatun, da amoon ñagas-ñagas sa digganteeg moom, ka annahu day mujj soppiku nekk waliyun xamim. Nee na ci def lu rafet jëme ko ci ki ñaawal ci yow, ndax jéggal goo ko jéggal ñaawteef ba ba weesu jéggal ko, rafetal jëme ci moom, dina tax mu xëy di sa intime. Pour nga am na ko nag, Yàlla wax na ni foog nga muñ. Wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Pour nga am ko nag, foog ngay boroom cër ca Yàlla. Moo tax ñi am cër ci Yàlla loolu yombu leen. Wa ma yulaqaaha, du dajeek loola nag, illa zu xazin azim, lu dul koo xam ni kii daa am cër bu rëy fa Yàlla. Mooy man nit def ko loo xam ni bu ko defoon keneen kooka ni tooñ na ma, moom mu gëm ni lii kat Yàlla ko ci nattu. Nan la ko ci Yàllaay nattoo? Mooy ndax dina nekk ci hauteur bi Yàlla santaane ci aaya bi, muy idfa billati hiya ahsan, daf u as-sayyi'a billati hiya ahsan. Nag la Yàlla ni boroom xaz azim moo koy moom. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla fa muy lime meloy ñiy jaamam dëgg yi, da caa boole wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Daf ni am na ci samay jaam ñu dëggu ñoo xam ni bu jaahil waxeek ñoom, ñoom jàmm rekk lañuy wax. Waxooma, dañu naan waxooma. Xamoo ni nit dina wax nga natt ni wax bii mu wax amul fenn fu mu mën a tegu ci sa kaw, nga ne kon du man lay wax. Wala qad amurru ala laimi yasubbuni fa madaytu summa qultu la yaanini. Arab daf ni bari na bu ma rombe ku soxor mu may ŋàññi, damay continuer rek. Mu ne doo tontu kii, man leen kii de waxuma. Te it Yàlla mu ngi tagg ci Alquran alkaazimiina al ghayz. Xam nga ki tooñaange daa metti, day dal ki ñu ko def da koy yëg. Liñ ko sant mooy bum ko génne, Na ko matt mu dellu ci xol bi, mu mitit lu ko foofa ba giif, mais kenn du yëg ni mer na. Loolu mooy kazmul xayz. Yàlla ne bu ca yem, ki la tegoon xayz te mooy mer moo xam ni boo ko jéemee téye mu lakk sa biir, boo ko génnee muy ay, nga góorgóorlu téye ko ba mu lakk sa biir ba giim. Nee na bu giimee, wal afina anin naasi, ki la ko tegoon jéggal ko, baal ko. Al afwu mooy effacé loo xam ni dañ ko bindoon, effacé ko ba mu far nekkatu fi. Loolu mooy al afwu. Te ñooñu la Yàlla tudde al muhsiniini, ñi rafetal, wallahu yuhibbul muhsinin. Bu ko defee njéggal mu ngoogu jafe na nag, waaye nit a koy wut. Jikko dangay xool ku mat ku ko am, ñu nettali la mat jëf gi mu ko jëf, wala nga gis ku jéggale nga jéem ko, di ko jikko jikkoloo, di ko jikko jikkoloo ba muy sa jikko. Ne kenn xëyul amul jikko, mais dañ koy wut. Yàlla mi nga xam ni moo koy màggal, Yàlla na màggal ci ñun jikko yu rafet yooyu, rawatina njéggal. Waxuma njéggal, mais nañu yëkkati ba dootuñu yëg ni dañu noo tooñ. La ñuy yëg mooy lii day dogalu Yàlla la bi mu ñuy nattoo, te natt boobu kum ko teg, li muy xaar ci yow mooy nga muñ, wan ko, bu seddee nga jéggal ki nga ko joteeloon. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, nangul ñu sunuy jaamu, nangul ñu sunu koor. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Babacar ne wa tashaashaat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar ne na kam shaahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fatxihi nuraani.